Grand Max sa bopp ndeysaan. Max Mbargane, nuyu naa la. Max, ziar naa la.
Mais Iba, ah.
Max, nuyu naa la.
Non, fils. Ah non, ni mu demee la de.
Max, booy bi nee na nga dugal ko de.
Ah non.
Max, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Iba.
Max, na nga gisee temps yi saison bi?
Ah non, macha Allah, combat yaa ngi neex. Ñu ngi koy teg ci yoon quand même.
Dëgg la. Ah, fan ngeen toll si Siteu? Bu mu Papa Sow ba léegi.
Ah non, ñu ngi wax ak ay promoteur daal.
Waaye nañu wax.
Wax ak ay promoteur. Xëy na jiboo am ci.
Digganteem ak Lac de Guiers.
Moog Lac de Guiers am na keneen ku ne sax moo Gris la bëgg.
Am na keneen ku ne.
Moo Gris la bëgg.
Yéen a ngi sori.
Mais bu Lac de Guiers bee gën a avancé.
Bu Lac de Guiers bi gën a avancé.
Waaw, ñi ngi xalaat jiboo am ci.
Mais ya combat boobu si saison bi ngeen lañ ko bëgg wala?
Waaw, ñi wax ci saison bi lañ bëgg.
Si saison bi Siteu kañ lay ñibbisi?
Ñibbisi na démb, ñëw na.
Siteu ñibbisi na.
Ñëw na, ñëw na.
Ndeysaan. Max, coow li bari na. Ah, diggante Modou Lo Boy Niang, Modou Lo Ama Baldé, yow loolu lan mooy sa avis?
Non, bu ci taxaw baax na, mais xalaat naa ak règlement partagé na leen. Xalaat naa Modou Lo bi ak Boy Niang mooy taxaw.
Boy Niang.
Dañuy ñaan Yàlla rek ku ko tëgg. Yàlla na la ci Yàlla defal ndam nga moom réussite. Ndax bu taxawee làmb moo ciy gagné. Ndax événement yu mag yooyu làmb da koo soxla.
Da ko soxla. Ñu dem si sa le 5, le 12 février, Tapha Tine Bombardier, revanche boobu.
Waaw, combat bu métti lay doon. Combat bu métti lay doon ndax ñoom ñaar duñ négocier combat. Waaw, dañuy xeex. Dañuy xeex doog a bëre. Te xeex bi lu ne mën na cee am. Mais daal danañ xaar journée bu neex. Ñoom saa wuñ bëree amateur dañuy kontaan, dañ ciy gis seen bopp.
Ci gis seen bopp. Le 5 mars, Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, mooy combat bi jaaxal ñëpp nag. Ndax même ñiy chroniquer, ñiy analyser, koo xam ne 50-50. Moo lay wan ne dañoo témboo, dafa bëri luñ bokk.
Mais grand, Siteu Gris Bordeaux kenn gisu ko woon de.
Ah non, gis naa daal promoteur bu ne ma bëgg na ko. Wax na sax Siteu ak ñeneen. Mais daal Lac de Guiers bee gën a avancé. Ñi ngeen ñaan Yàlla mu taxaw.
Blessure Ama Baldé bi, loo siy wax?
Waaw, ñu koy ñaan Yàlla wéral ko ndax Ama làmb da koo soxla. Te jot na nag ñu xool moog public am fii nga xam ne arène bi ci goxam la ne. Mu wane boppam, amateur yi sentir nañ ko. Moom Ama ñu ngi koy ñaanal rek mu wér ak jàmm ndax moom it produit wi làmb la, làmb da koo soxla.
Ibrahima Diop promoteur bu mu dugg rek affaire yi xaw a yàqu, jafe-jafe yi lan la?
Waaw, ñu koy ñaanal day am. Waaw, destin la. Loolu la Yàlla namm ci moom. Mais moom ku ne xam ne dañ ko war a ñaanal ndax mënoon naa yem ci liggéeyam. Mais dafa apporter dara ci làmb. Kon kooku njëriñu làmb la. Dañ koy ñaanal rek mboolem lu mu organisé te Yàlla bu mu yàqu. Ndax moom làmb da koo soxla. Du ko yàqal dara. Millions yi mënoon na ko dugal feneen ndax mi ngi liggéey. Moom promoteur du métier. Ku mel noonu dañ koy ñaanal mu réussir ay événement.
Soq bi ne bàyyi na làmb, loolu la.
Non, loolu kenn àndu ci. Man woo naa ko sax jëluma. Woo naa ko jëluma ndax moom sama fils la. Daf may estimé ca Covid bi. Ndax ne na ma yow rek yaa doon kaasal mbëri naan état bëggul làmb. Père, man dama laa estimé. Mais maa ngi koy wax bu mu bàyyi. Làmb da ko soxla. Bu seetee ci Eumeu Sène. Non, mënoon naa daanu sax mais da ngaa ñëw niil ne damay bàyyi. Kon dafa mel ni sax la nga diggee woon du loo gëm. Te mos naa ko ne xam nga lan la waa Pikine di xaar ci yow, mu ne ma xam naa ko. Loolu maa ko laajoon ko maama gàmmu gay. Kon li ñuy xaar ci moom, non, du mu mot ci niil bàyyi, mooy mu defarwaat. Même bu daanu woon defarwaatal lañ koy wax, rawatina mu niil. Fiis maay wax ak yow, bul bàyyi, dellu sil. Jërëjëf. Non, Iba.
Incha Allah.